Bismillah. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La hawla wala quwwata illa billah al aliyil azim. Mbokk yi ci Yàlla, asbiyallahu wa nihmal wakiilu. Maa ngi nuyu daara ju tedd ju sell ji di wax tasimu bi hablillahi jamian wala tafaraxu. Waaye kullu koo xam ne yaa ngi toog ci gox yi fasantikoo yi ci àdduna bi te di ñu bàyyi xel, fu ci waaye mën a nekk, maa ngi koy fekk fa mu toog di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sang yu góor yi, sang yu jigéen, bokkal Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Xanaa di santaat buur bi tabaaraka wa taala, moom mi nga xam ne moo ñu yombalal ñu dajawaat ak yéen ci daaraam ju tedd ji, waaye di am mbégte kontante lool àndoog gi nga xam ne ñu ngi ko àndoog yéen, ñu ànd ak yéen, ngeen ànd ak ñun, ñu ànd ak Yàlla ci ni Yàlla àndee ak boppam. Mbokk yi, alhamdulillahi rabbil alamin, ñu sant Yàlla ci dogal boobu. Di ñëw ak yéen nag, di leen bàyyiloo xel, di bàyyiloo xel sama bopp beneen yoon. Ñu taxaw seetlu ci njaldi. Njaldi buñ ko déggee mooy jigéen joo xam ne, wala ku mën a doon rek, nit ku am fit, nit ku ragalul dara. Waaye mbokk yi, nga dégg ci ne loolu boobu nit kersa moo jeex ci moom, boobu la nit leer nekkul ci moom, boobu la nit jomb nekkul ci moom. Kon nañ ci taxaw seetlu. Bari na kër gooy dem tey, da ngay gis soxna soo xam ne dañ naan la lu nit ñi ragal a wax moo koy wax. Bu ko xoolee ba mu jeex rek, yaayam ëmbalu toon baayam li nga xam ne mooy kersa. Am na diggante boo xam ne ku ca juddoo rek noonu ngay mel. Jigéen jum dal ñaar rek bàyyi leen ko xel. Aha, am na diggante boo xam ne ku ca juddoo rek noonu ngay mel. Ndax diggante boo xam ne sutura ma nga fa, raxma muy yërmande ma nga fa, li nga xam ne mooy mbëggeel ma nga fa, cofel ma nga fa, ñeewent ma nga fa, yooyu yëpp fu mu dajee rek dana jur li nga xam ne moo di kersa. Ndeysaan. Waaye léegi jamono bi toll na foo xam ne dangay gis jigéen joo xam ne dañuy wax ne kii daal diw moom lu mu ragal a wax amut, moom muy bàkkoo ne man lu nit ñi ragal a wax maa ko ñemee wax. Kooku nag mooy dof bi gën a doppooral. Waaw, bu ñuy wax dof, dof du càggan nit ki amul, nit ki nga xam ne day fay solu ba jekk, takk ba doyal, bu nit ñuy jaay mu ëpp leen alal sax nag di pasar pasari, kooku léegi-léeg mu nekk ab dof. Dañ ko bàyyi xel mbokk yi. Xam nga maqaamam dof lu kawe ci Yàlla la buñ ko xamee, waaye ñun liñ tuddee dof ci suñ réew mi nekkul dof. Waaw, ki dof mooy ki nga xam ne dafa nekk ca melow Yàlla wa nga xam ne bëggul dara, bañul dara, nekkalul dara, ñàkkuta nekkal dara, waaye ngir jëmmi Yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kooku mu ngi ci biir nit ñi, mu ngi ci biir nit ñi. Waaye da ngay gis ne wute na ci, ne wute na ak nit ñi. Lu mu wuteeg nit ñi ci yëgin bala, ca dundin wala ca taxawaay bala, ci lii ma leen limal. Yàlla amul dara lu muy bëgg ak lu muy bañ. Yàlla li ko neex la xam, li ko soob la xam, li muy def la xam, lu nekk la xam, li ñëw la xam, lu yegsi la xam. Moom dogalam bi noonu la. Maqaama yooyu nag ni dana ciy nekk ci biir kër gi ndeysaan, ñu koy sang ka dimbalee ka defar, ñoo ne ndeysaan dafa dof. Waaye maqaama mu kawe la. Maqaamam dof képp ku ko xamoon danga koy ñaan Yàlla. Ndax nag Yàlla kenn du yegg ci moom sax nag te dofoo. Yàlla bala ngaa yegg ci moom mbokk yi ci Yàlla, il faut nga dem ba tàggoo ak bëgg-bëgg bi nga xam ne mu ngi dugg ci xol. Il faut nga dem ba tàggoo ak bakkan bi nga xam ne daf lay joxoñ bànneex yu nga xam ne daf lay lor. Il faut nga dem ba amatoo loo fiy bëgg di ko fi saxal, amatoo loo fiy bañ di ko fi saxal, amatoo loo xam ne moom ngay sib di ko fi saxal, taxal dara nag wara lu doon loolu lu mooy sa bànneexu bakkan. Kon dem ci Yàlla loolu lépp daf la koy daggal. Di nga dem ba dootoo fi bañati dara, doo fi bëggati dara, waaye fa ngay nekk ca nekkinu Yàlla ba yëgin ba ngay yëg ca yëgin booba moo lay puus nag fa nga xam ne fa la buur bi tabaaraka wa taala nekk.
Kon mbokk mi, kii ñaan dafa am fit, kooku dafa dof, dof goo xam ne toroxtaande la. Dinañ ci ñëw. Ndof ak toroxtaande nag mooy solu ba jekk, sañse ba jekk, te yow yaa gën a tuuti melentaan bi ci kaw suuf si. Ndax yëg nga ne ko man nga, yëg nga ne ko am nga. Ñu ne moom kat dafa njaldi, dafa dëgër fit, moom lu nit ñi ragal a wax moo koy wax, lu nit ñi ñemee wax moo koy wax. Diw daal bu yegsee moom ragalul dara. Laa ilaha illallah. Mbokk yi, kooku wérut, kooku suufe na ba gën a suufe lu du Yàlla bind. Parce que moom yëg na ci nekkam gi ne moom loolu moo tudd lépp moom moom la, te moom du dara. Mu yëg ni moom dafa nekk, yëg ni loolu yëpp mooma, ba tax muy toroxal doomu aadama yi. Te ñenn ci nit ñi léeg-léeg nga gis ñu koy def. Nga gis koo xam ne ni day mel ni moo la ko waxati. Mag mag mu yor sikkiñam toog bu ñëwee àttan naa téege sikkiñ ba, tuddal ko ay maamaatam ak i maamaatam. Parce que dara du nekk yitteem lu may seet nu muy def ba yàq jaami Yàlla yi. Waaye loolu nañ ko seet rek, ak mu jëm du rafet mukk. Wallahi lazim, ak mu jëm du rafet. Kon nañ delloo si xel yi ci kersa, delloo si xel yi ci yar bu rafet, delloo si xel yi ci ñeewent ci ñaari way dencante. Parce que mbëggeel ak ñeewent ak yërmande ak cofeel, loolu lépp bu laxasoo ci nit ki te Yàlla rekk tax, boobu diggante lu fa génnee danañ ko rus, lu fa génnee dana am kersa moom, dana rus moom, dana rus, danañ ko rus. Waaye jur doom mu ne léng ni guy, ñu ne moom doo nga ko man, moom doo nga ko sañ ci wax ju ñaaw ak defin wu ñaaw. Nga defe ni ndam la yow mi ko jur, moom mu yaakaar ne ndam la sama yaay man mii mu indi. Laa ilaha illallah, gàcce kasaara ak musiba ngi noonu ci aw xeet. Kon nañ yaraat njaboot gi, yaraat sunu bopp. Njaboot gi ñun la, bu ñu yaree suñu bopp rek yar njaboot gi. Mbokk yi, nañ góorgóorlu bu baax a baax ci yar boobu ci néegu sëy bi. Bari na lu juddu tey ma ngay juddoo ci néegu sëy ba. Lépp lu taxaw ma ngay taxawee ci néegu sëy ba. Kon néegu sëy, kon mën naa wax ne àdduna la boo xam ne defaru doomu aadamaa ko tax a jóg. Waaye bu ñu demee nag ba doomu aadama yi nag ñi léegi nag yàqute nekkal ci ñoom, nañ xoolaat biir néeg boobu. Mbokk yi, ñu taxaw ci seetlu ñun ñëpp, bàyyi ci xel ci li ñu leen wax. Maa ko sañ a wax, maa ko ñemee wax. Ndof gu doppooral goo xam ne toroxtaande la moo nekk loolu. Kon mbokk mi toogoon duma teewlu, jàmm ci xol yi, jàmm ci xel yi. Yal na Yàlla ubbi suñu bëti xel. Asalaamualeykum wa rahmatullah.